Mu doy waar te xorom xewee ca diwaanu Ndakaaru, benn jaaykatu seneebar di ab xale bu góor moo daw ba ci alkaati ya daal di leen jébbal boppam, ni rek moom dafa sonn rek ci jaayum seneebar, ni gaa yooyee nga xam ne ñoom ñoo nekk ci brigade ba dimbali leen ma wala ngeen sàkki pexe, ndax sonn naa ci jaayum seneebar bi. Loolee sax di mbir mu doy waar ba tax nag ñoom alkaati yi daal di jaaxle ba yegg ci lool. Waa joojee ni yàgg na jaay seneebar, ci mbir moomee sax lay yëngu jamono ji, waaye nag dafa sonn ca mbir ma ba tax na nag moom moomee mu daal di rek jébbalu foofee ca takk der yi. Ab kawteef geneenu kawteef xewee ca Ndakaaru, foofee ca diwaanu Jàmmagan, kii daal maam ja moo dem ba ci alkaati yi daal di koy boole ñu teg ko loxo. Lii mbir mu doy waar te jafee gis, ñuy gis ne rek li nga xam ne bokk nañu teg ko loxo, ñuy njort ni rek wàllum càcca nga ca, waaye nag li nga xam ne moo wér te wóor mooy waajoojee daal dinañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ba tax na foofee ca nungu siin la yeewoo. Ñëpp ni kawteef geneenu kawteef xewee foofee ca Patte d'Oie, ñu ne la lakk gu metti nag moo am foofee ba ab appartement entier daal di rek lakk ba jeex tàkk, muy xewee foofee ca quartier Patte d'Oie. Ñu ni loolee nga xam ne mooy lakk ga daal dina indi yàq gu metti, ba tax na nag ay matériels yu bëri ñu gis ni rek nee na mëyi ànd ak safara si, muy mbir mu doy waar. Ci ginnaaw noonee la police ubbi ab l'enquête, ñu ni rek teg nañu loxo benn waaj yoo xam ne daal dañoo njort ni loxo ma nga ca biir, waaye nag li nga xam ne moom moo waral lakk-lakk googee ca dëgg-dëgg ba léegi leeragul. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier daal di ñëw ca bërëb ba ci saase nag ngir wàññi lakk googee, waaye nag amoon nañu ay jafe-jafe lool ngir mën a fay loolee nga xam ne moom mooy lakk gu metti gi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofee ca Patte d'Oie. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu nemmeeku rek mooy yàq gu metti daal la jur. Ca Kaset Mbàkke ñu gis ni rek ab jéyee moo fa xew, muy benn détenu boo xam nee nañu daal daa xëy ni mëy, ñu koy wër, daal di koy wër ba sonn gisuñu ko. Ñu ni waajoojee mujj nañ koo teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni topp nañ ko seet, muy waajoojee nga xam ne daal dafa doon jéem a rëcc foofee ca kaso ba. Waaye nag waajan ñu ni rek mujj nañ koo teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom alkaati yi liggéey nañ ci liggéey bu am solo, ba tax na nag kookee nga xam ne moom mooy waaja daal di nañ koy rek daal di déglu, waaye nag ci ginnaaw noonu lañ ko daal di delloo foofee ca ndungu siin. Benn alkaati lañ dut baaraamu tuuma ci wàllum yàqataan ci ab soxna, ñu ni waajoojee daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom soxna soosee da koo tuumaal ni ginnaaw bi nga xamee ni waaja moom da ko diggoon ab néeg bu ñu luyoo, ci ginnaaw noonee sax la ko mujjee tëddee. Moomee jur coow bu rëy ci bërëb boobee, waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja daal dinañ koy teg loxo, daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñooy autorité dëkk ba ngir ñu mën a saytu ay mbiram, ci ginnaaw bi nga xamee ne ay atu kaso def na ko ca bërëb boobee nga xam ne fa la ñuy téye defkatu ñaawteef yi. Muy mbir mu doy waar, di ab dossier boo xam ne diis na ba yegg ci lool. Waaye nag leneen di diis ba yegg ci lool di benn joueur boo xam ne daal foofee ca Fass Boye am na 21 at, ñu ne rek dañ koy toppee wàllum yàqataan moom it ci benn xale boo xam ne daal nee nañu rek dafa àndoon ak moom sëy, waaye nag li nga xam ne moom moo xew rek moom mooy xale boobee daa wëlbatiku tuumaal ko, wëlbatiku ni joueur boobee daf ko forcé daal di tëdd ak moom ci ay anam yoo xam daal neexu ko benn yoon, ba tax na nag moom joueur boobee ñu daal di koy teg loxo ba jamono ji daal ñu ni rek daal dinay doon mbir mu doy waar te pëcc. Ñu leen dégloo ñoom ñaar nag, ñu ni kenn ku ci nekk ci ñoom rek ab kàddoom daal dinay wute lool ak sa morom, ba tax na nag ñoom alkaati ya daal di ci rek xuusandi ngir mën a rek yaatal enquête boobee, mën a xam nag dëgg gi fu mu féetee ca dëgg-dëgg. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal nee nañu rek mu ngi foofee ca ndungu siin. Neenu mbir ni fàng di ki nga xam ne nag teg nañ ko loxo ci wàllum ngóor jigéen di wuyoo ci turu i Jàllo, moom daal tëj nañ ko 10 atu kaso yoo xam ne daf koy tëdd ci ginnaaw bi nga xamee nee nañ dafa yegg ci benn xale bu góor boo xam ne 8 at rek la am. Muy mbir mu doy waar, ñëpp ni kaw téef tës xalaas maa waaru. Waa joojee ñu teg ko nag daan yu diis ci ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ li mu def daal dinay rek yéeme ba yegg ci lool, muy xale boo xam ne ay atam matul dara mu daal di yegg ci moom, rawatina na xale boobee nekk ab xale bu góor. Muy rek mbir moo xam ne daal jamono ji moo waral coow la, ba tax na nag ñëpp a ngi yéey di ci yàbbi, waaye nag mbir mu doy waar la ba yegg ci lool. Neenu mbir doy waar ba yegg ci lool di mbiri Sénébar, ba tax na nag ñu teg loxo ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci réseau boobee, di ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay mag raq lañu, di coup de filet bu doy waar bi nga xam ne alkaati yi def nañ ko ci wàllum jaay boo xam ne daal dafa wër àdduna wërngal këpp lu jëm ci wàllum Sénébar. Comme ñaari xale yu jigéen yooyee sant Diallo daal dinañ leen teg loxo. Ci ginnaaw noonee la ñu taxaw ak attekat bi, ba tax na nag moom attekat bi daal leen tëgg 15 at kaso yoo xam ne dañ koy tëdd, waaye nag lu toll ci 480 millions yoo xam ne daal di ab ndàmpaay la ñu daal di leen koy laaj. Mbir moomee di mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Wàllum njuuj njaaj wuruj jëm nag ci wàllum visa, waaye nag jëm nag ci li nga xam ne moom mooy kii net. Ci diwaanu Mbuur ñu teg fa ñetti nit loxo ci wàllum kii net, muy rek ay réseau yoo xam ne daal dañuy njuuj njaaj di wuruj, waaye nag jàpp ay jeunes di leen dugal ci ay mbir yoo xam ne daal yu doy waar la. Waaye nag ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo, muy jeunes yooyee dek foofu ci Mbuur, di ñetti xale yu góor daal leen di toppee bokk na ci ay recrutement yoo xam ne daal dañuy dig ay xale ay liggéey, waaye nag ñu ne liggéey yooyee dara amu ca. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag enquête kat yi daal nañ ciy liggéey liggéey bu am solo, ci lañ leen teg loxo ñoom ñooñee nga xam ne daal dañuy mbubboo turu entreprise te duñu dara. Foofee ci diwaanu Mbuur la ñu toog daal di rek profito ci njàkkum liggéey bi, waaye nag di jàpp ay xale yu góor di leen dugal ci ay mbir yu doy waar, rawatina na xale yu jigéen yi nga xam ne daal dañoo ñàkk liggéey, tuñu benn yaakaar da wuti leen, waaye nag lañ fay jëlee njàqare ak tiis rek lay mujj. Li mujjee njàqare tiis xewee foofee ca diwaanu Ndar, muy benn soxna soo xam daal teg nañ ko loxo ci wàllum njuuj njaaj jëm ci wàllum visa. Ñu ni soxna soosee day xëy di wuruj ba jant soo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal ñi mu ciblé mooy candidat yi nga xam ni dañoo bëgg a dem bitim réew, moom soxna soosee daal di encaissé seeni million ba noppi ni mër. Réseau boobee nag nee nañu rek dafa doon exploité yenn ci yaakaar yi jëm ci wàllum askan wi.
Rawatina jeunes yi nga xam ne dañoo takk seen ndigg bëgg a dem bitim réew. Ñu ni soxna soosee ci ginnaaw bi nga xamee ni encaissé na seen xaalis, dig leen ab visa, ñu ni furaas daal lu xidem dégg nga maam daal dina leen a nax. Moom soxna sa ni mër ci ginnaaw ab l'enquête bu ñu ubbi nag, mujj nañ koo teg loxo ba fi mu ne nii daal daal dinañ ko yóbbu foofee ca nungu sin. Di mbir mu doy waar jëm nag ci wàllum wuruj ak njuuj njaaj ñeel ab réseau boo xam ne daal dañuy jaay a wàllum visa. Waaye nag leneen li doy waar di mbirum borom ñaari tur yi, muy góor jigéen yi ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllante feebaru sida te teg ko ci tayeef. Ñu ne rek loolee nga xam ni moom mooy mbir mi nga xam ne animateur bu mag ba ñu teg ko ci loxo. Ci ñu noonee rek lañu daal di jël seeni téléphone exploité ko. Ci ginnaaw noonee ñu ne rek ñi nga xam ne nag daal dinañ leen teg bët, duut leen baaraamu tuuma daal. Suñu sukkandiku ci l'enquête bi, ñu ne am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne daal dañ leen a tere ñu génn réew mi. Ñu gis ni rek mbir ma moom ma ngay wéy di jaaba jonge. Ñuy nemmeeku ne rek 68 nit daal daal nañ leen teg loxo ci mbir moomee. Dossier bi di gën a diis di dem, waaye bis bu Yàlla sàkk ñu gis ni rek am na ku bees ku ñu teg loxo ci mbir moomee. Njort rek ni réseau boobee gën naa yaatu niñ ko yaakaaree, ndax fii ci réewum Sénégal am na ñeneen ñoo xam ne daal fi ne nii daal ñu ngi leen di may bët, fas yéene leen a teg loxo. Brigade de recherche bu Kër Massar liggéey ci liggéey bu mucc ayib ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom ña ngay wéyee l'enquête bi ci ay anam yu mucc ayib. Mbir moomee di mbirum góor jigéen nag tax ba Sénégal fi ne nii daal ñëpp a tiit bay raf. Li ci gën a doy waar, ñu ne képp kuñ ci teg loxo daal du mën a weddi, ndax li nga xam ne moom mooy seen téléphone daal la ñuy daal di jëfandikoo ngir mën a génne ay preuve yoo xam ne dara du ko dàq. Mbir mu doy waar di wàllum ger, teg ci loxo benn sëriñ bu mag, benn entrepreneur boo xam ne daal dañ doon jéem a ger benn magistrat. Ñu ne 10 million la ñu def ci ab valise, teg ko ci taabal ji ngir jéem a ger magistrat bi. Waaye nag kooke nga xam ne moom mooy ndawal yoon dafa tëdd ci naaj ba bañ lànk ndaare ni du jël xaalis boobee. Ci ginnaaw noonee sax la daal di fesal mbir ma. Mbir ma nag daal di indi beneen débat boo xam ne daal indi nañ ko foofee ca tribunal ba. Muy rek mbir mu doy waar bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réewum Sénégal. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jéem a def mbir moomee ni rek jamono ji li nga xam ne moom la ñu taftal ci seen dossier bi gën na koo diisal, waaye nag daal di yokk ci xarmi karaw ba tax na nag enquête boobee ñuy wéy rek di ko gën a xóotal ngir mën a xam nag dëgg-dëgg lan la mbir mi tàmbalee ak fu mu yem. Nag li wér te wóor mooy ñaar ñooñee daal, muy sëriñ ba ak entrepreneur ba, ñu ngi foofee ca nungu siin. Ñeneen ñi dem nungu siin di ñaari xale yu góor yoo xam daal ci ab càcc goo xam ne guddi lañ koy def ci la ñuy yëngu. Ñu ni ñaari xale yu góor yooyee ci ginnaaw bi nga xamee ne daal daal nañuy sàcc ci xaaju guddi, ñu ne dañoo xeex ba ni sipp ci li nga xam ne moom la ñu sàcc, ba tax na nag poste de police bu Jàmm gën si Kambaaw daal leen teg loxo. Ginnaaw bi ñu dogaale benn ab xale bu jigéen daal nangu téléphone am, ñu ne lu séddoo ga daal moo indi coow lu rëy ci kër googee. Loolee sax tax ba ñu xeex ba ni si. Ginnaaw noonee kenn ci ñoom la maamam dem ba ci alkaati yi daal di koy boole, muy mbir mu doy waar. Ñu ni xale bu jigéen boobee ña ngi ko dogale woon foofee ca wetu teer ba, daal di nangu téléphone am. Ñu ne nag séddoo googee indi woon coow la, ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yu góor ya di ñaar ñi nga xam ne ay defkatu ñaawteef lañu, ñoom alkaati yi daal nañ leen teg loxo ci anam yu mucc ayib. Laata xale bu jigéen ba ñëw di kalaame si, fekk na ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der ya teg nañu loxo defkatu ñaawteef yooyee. Ba tax na nag li nga xam ne moom moo xew ma nga xewe woon foofee nag ci wetu teer ba, ñu ne dañoo dogale xale bu jigéen ba daal di nangu téléphone am. Ginnaaw loolu sax ni teg leen loxo, waaye nag ci jamono joojee la téléphone ba sonné, ñu décroché, yam ci ndaw sax daal di koy yëgal li nga xam ni moom moo xew, ni ko ñi nga xam ne ñoom ñooy saay-saay yi la dogale woon teg nañ leen loxo. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef ya nag mënatuñoo weddi, ba tax na nag yóbbu nañ leen foofee ca nungu siin. Liñ leen di toppee nag di association de malfaiteurs, waaye tamit di ab mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di defi ñaawteef jural fitna askan wa. Ay takk der yi ni duñ ci yam, dinañu wéyale enquête ba daal di koy xóotal nag ngir mën a xam kan la ci loxoom dugg, waaye nag réseau boobee lan mooy dayoom ak ñan ak ñan ñoo bokk ci réseau boobee nga xam ne daal daal dinañuy rek jur foofee ca dëkk ba pëccëxoo. Bu xasee ba lëndëm foofee ca wetu teer ba kenn du fa teg tànk, ndax ay saay-saay yi nga xam ne ci bërëb boobee la ñuy nekk di dogale ko addu kalpe, waaye nag yor ngànnaay di xoqatal ñenn ñi nga xam ne dañuy dem ak a dikk. Di mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm, ni ñu yeewoo ci jàmm yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, fanaane ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu toogaat fii di ko waxtaanee. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bee kóolute bi, di ñaanal ñëpp jàmm. Ginnaaw suñu revue de presse nag aada woon nañ ko, dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Laataa loolu nag ñuy nuyu suñuy inconditionnel, mooy ñi nga xam ne dañuy topp di ñu safoo, ñun tamit ñu leen di tiitaroo. Nuyu famille bi yëpp, di tàmbalee suñu nuyoo ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw. Bigué, buñ ko nuyoo nuyu mbokk sebi xotaan ak li ko wër, di ko jaajëfal bu baax Bigué, bon week-end. Noonu sax la ñuy nuyoo Yelli Fall, waalo waalo bi, sama doomu baay la. Yelli, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xel dem ci Pape Cissé. Pape Cissé mbokk la, xarit la, waaye nag di ñu topp saa su nekk. Noonu sax la ñuy nuyoo Mor Cissé, moom tamit mbokk la, xarit la, waaye tamit di leen jaajëfal bu baax. Jaara Sey, bonjour Jaara, comment vas-tu? Ça va? Naka activité yi? Maguette ñaa, ñu nuyu ko bu baax a baax, ñaa bëgg ceeb. Maguette, Maguette, naka suba si, lépp jàmm? Depuis Gambia ñu ni caw nuyu ki nga xam ne moom mooy Teneen Diop. Teneen, bonjour Teneen, hi, how are you? I'm fine, and you? I hope everything is nice.
Ok, noonu sax laay nuyoo mbokk Gambie yëpp, di leen ñaanal jàmm. NSA Adouwa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. NSA, gis nañu contribution yi, ñu ngi lay jaajëfal. Xel dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk yi nekk Italia. Noonu sax la ñuy nuyoo Njaga Mbub. Njaga, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi Italie. Serigne ñaa bëgg ceeb, moom tamit, Serigne, kañ ngay commencé régime bi? Donc di jaajëfal Khadim Diop, moom tamit daf ñuy topp, Serigne bi. Waaye nag Omar Ndaw, ñu koy jaajëfal bu baax. Omar Ndaw, maa ngi lay ziar bu baax, Omar. Noonu sax laay nuyoo Mourtala Diaw, moom tamit fidèle la, daf ñuy topp. Mor Ndiaye, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Alaaji Sàll, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Sàll ngaari du noonu. Donc noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ne moom mooy Alma Guèye. Alma, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Alate English Club, ñu leen di ñaanal jàmm, waaye tamit di ñaan Yàlla suñu borom defal leen réussite bu yaatu. Xel dem ci Aboubacry, duñ la fàtte mukk. Ngoone Fay, noonu sax lañ koy nuyoo, Fay Biram Penda Waagaan Mbedun Xulleem, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Demba Nimzaat, nuyu Abdou Aziz Seck, ñu ngi lay ziar Seck. Ndey Balla Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou Aziz, ñu ngi nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Mouhamed, sang bu tedd bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Medoune Seck, noonu sax lañ koy jaajëfalee moom it ci ànd bi, di ko nuyu bu baax a baax. Xel dem ci Seydou Ba, Ba Plodier yi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Xel dem ci Diaspora Live Jolof, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di gis ni di wax ni rek gis nañu contribution yi, kontaan nañu trop. Dañ naan coow ba Brésil fekk fa Oustaz Medoune Diop. Shukran yaa Oustaz, jërëjëf, kontaan nañu. Noonu la ñuy nuyoo mbokku Brésil yëpp, waaye nag teg nuyoo bi ci sa loxo nga séddale ñu. Noonu xel dem ci Pape Djibi Fall, moom mu ngi ñuy dégloo ca diwaanu Kébémer. Pape Djibi, naka Kébémer? Nuyu ñu mbokk yëpp. Maam Góor Jaañ Jaañ bëgg mburu, moom tamit ñu koy nuyu bu baax a baax, moom du suur. Waaye noonu sax la ñuy nuyu Ousmane Gueye, borom tur bu sell bi. Waaye nag Amadou Latir, duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Xel dem ci Ñaana Silla Ndiaye. Ñaana, comment vas-tu? Ça va? Naka activité yi? Noonu sax ñuy nuyu Mourtala. Mourtala, duñ la fàtte mukk, ci kër gi la bokk. Waaye nag di dalal jàmm Awa Diouf. Awa, dalal ak jàmm. Donc muy une famille, di ñaan rek Yàlla gën koo sàmm, gën koo dëgëral, Yàlla na leen Yàlla aar bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy topp. Ci ginnaaw revue de presse bi nag, dañuy jàll automatiquement ci suñuy actualité des faits divers. Tey nag dañ koy tàmbaleeg mbir mu doy waar, comme li ñuy wax rek, Sénégal fi ne nii moom laaj na cangat, laaj na ñaan en tout cas, parce que doy na waar. Li nga xam ne nag moom moo doy waar ci réewum Sénégal mooy jamono ji da nga dul xamati lan nga war a def, ndax mbir yi daal dafa dem ba dafa jéggi dayoo, muy ay mbir yoo xam ne daal bis bu Yàlla sàkk ñu dégg ci benn. Suñu waxul wàllum góor jigéen, muy borom ñaari tur yi, ñu ngi wax wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Ko waxul itam di wax ci wàllum yàqataan, muy mbir yi nga xam daal gis nañ ni bëri na lool, ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum xoqatal ak addu kalpe. Mbokk yi, lii doy na waar ba yegg ci lool, ndax il faut ñu taxaw seetlu. Beneen bi nag bi nga xam ne moom mooy yaayu yëpp, muy wàllu corruption. Ñu gis ni nag jamono ji daal, ñu ngi ciy xeex xeex bu am solo, ndax ci ginnaaw alkaati bi, muy benn policier boo xam ni am na ko yëkkati woon lu toll ci 20 000 francs def ko ci biir këyit yi ngir ger ko. Loolee mujjee tribunal, ba tax na nag waaja moom ci boppam dañ ko alamaan 20 000, nangu 20 000 ya ba noppi daal di koy daan. Bii nag beneen mbir la, di mbir mi nga xam dafa ñeel benn valise u 10 millions yoo xam daal dañ ko génne woon teg ko ci taabal ji, jéem a ger benn magistrat. Kenn ki nga xam ne moom lañ ci teg loxo di ab sëriñ boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu HC, keneen ki di entrepreneur boo xam ne mi ngi wuyoo ci C Guèye. Ñoom ñëpp teg nañ leen loxo nag ci mbirum wàllum ger, muy corruption. Ñu gis ni rek mbir mu doy waar la boo xam ne daal juge deuxième cabinet bu tribunal Pikine Guédiawaye daal dina ci sëgg ngir mën cee nag liggéey liggéey bu am solo. Muy rek mbir moo xam ne daal ñeel na li nga xam ni moom mooy ki nga xam ne moom mooy Saliou Dicko, di procureur ba, moom mi nga xam ne nee nañu nañ jàpp entrepreneur bi, waaye tamit nañu jàpp ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Ñaañooñee nag, liñ leen di toppee bokk na ci wàllum ger. Brigade de recherche bu Kër Massar ñoom it di ci liggéey liggéey bu am solo. Su weesoo borom ñaari tur yi, gis nga leen ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, macha Allah, chapeau à vous. Suñu sukkandikoo ci xibaar bi, ki nga xam ne moom mooy Ségay, moom nag dañ ko tegoon loxo ci wàllum ger mi nga xam ne daal dafa jóge woon ci benn bi nga xam ne benn ancien ministre daf cee loxoom daf cee taq rip, muy I Madior Fall. Donc I Madior Fall moom it loxoom dafa taq woon ci mbir moomee. Léegi ci ginnaaw bi nga xamee ne nag nee na dafay dugganteeg ki nga xam ne moom mooy magistrat instructeur bi nga xam ne moom moo yor dossier bi, ngir loolu dafa solliciter service ki nga xam ne moom mooy HC mi nga xam ne nag daal dina koy jox lu toll ci 10 million, ni ko na am rendez-vous ak juge bi. Mbir mi nag mbir mu doy waar la.
Ci noonee ñu daal di def contact yi, Ségué dem na ca bureau magistrat ba, waaye nag hésité wul, daf ko tegal lu toll ci 10 millions ci suñu koppar, tàllal ko ci taabal ji ni ko loo wax ci lii. Waaye nag lim ci jublu woon mooy ger ko. Loolee sax di lu doy waar ba tax na nag ki nga xam ni moom mooy juge bi di Maguette Thiam daa di tëdd bañ ba tëdd ci naaj bi, lànk fil valise bi ni leen lii duma ko laal tey, duma ko laal suba, ba noppi daal di leen dàq ci biti. Noonee sax la daa di informé procureur bi nga xam ne mooy Saliou Dicko, moom mi nga xam ne moo ubbi li nga xam ne moom mooy procédure de soit transmis. Loolee sax tax ba ñu jàpp ci ñaari doomu aadama. Actuellement ñu ngi leen téye ndigandiku, maanaam ñu ngi leen di bàyyi xel, garde à vue lañ leen yóbbu, muy Ségay boobu may wax ak beneen sëriñ boo xam ne daal mi ngi wuyoo ci turu Adisi. Ñoom dinañ leen présenter procureur bi naka altine bi ñu jëm. Mbokk yi, muy lu doy waar ci réewum Sénégal, waaye tamit ki nga xam ni moom la ñu tegal million yi muy Thiam, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Su ñëpp melee nii mu baax, ndax bu doon keneen peut-être mën naa am mu nangu ko. Donc juge Maguette Thiam, ñu ngi lay jox respect bu baax a baax, moom mi nga xam ne daal der nay bañ ba tëdd ci naaj bi ni kenn du ko ger, ndax li nga xam ne moom la ñuy wootee wàllum ger daa bokk ci li ñuy xeex. Mu doon, mbokk yi, lu doy waar, waaye nag di ab mbir moo xam daal daal nañ ci fier trop. En tout cas Sénégal gi yëpp fier nañ ci. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy policier bii di wuyoo ci turu amul yaakaar. Moom tamit gis ngeen wane na exemple ni koo xam ne dañu la yaakaar ba jox la responsabilité ci lu jëm ci askan wi, yaakaar naa ne responsabilité boobu da nga ko war a yenu, mu doon charge boo xam dafay diis gann, waaye warta doon loo xam ne daal élément la yooyu utiliser ngir mënti ci faj say soxla. Donc muy lu doy waar, dañ naan coow nag ba dem ba jàmm gën. Benn duo boo xam ne ay defkatu ñaawteef lañu, ay addu kalpe lañu. Ci ginnaaw bi nga xamee ne dañoo def ab càcc ba noppi, séddoo ba moo indi problème ba tax na ñu teg leen loxo. Poste de police bu Diamaguène Sicap Mbao daal nay dakkal activité wu ñaari saay-saay yoo xam ni dañ daan liggéeyandoo ñoom ñaar ensemble. Dañ daan nekk ba xaaju guddi, ñu takk seeni dàll, takk seen ndigg, yor seeni jàjj ak seeni ngànnaay, daa di taxaw ca foofee nga xam ne moom mooy ca wetu teer ba, di dogale nit ñi, di nangu seen alal. Su jigéen rombee ñu nangu saagam, nangu sa greffage. Su góor rombee tamit ñu nangu sa téléphone ak sa portefeuille. Noonu daal lañ ko dëkkee, di ko dëkkee ba bërëb boobee demoon na ba kenn ñemeetu faa jaar. Waaye nag benn xale bu jigéen, xam naa ne liñ naan loo gis rek dafay am àpp. Benn xale bu jigéen daal la ñu nangu téléphone am, waaye nag daal di koy génneel jaasi ci wetu miiru teer bi. Xale bu jigéen mi xool na gauche, xool na droite, xamul fu muy jaar. Ci noonee sax la mujjee joxee téléphone bi, waaye nag heureusement defuñu ko dara lu la ñoo nangu téléphone am, xoqatal ko, waaye nag daa di daw ak téléphone bi. Téléphone boobee sax moom moo indi coow lu rëy ci seen diggante ñoom ñaar, ndax téléphone bu cher la, bugguma tudd marque bi, waaye di ngeen xam. Loolee sax di ab coow bu méttee métti ci ñoom ñaar, ku ci nekk nag naan téléphone bi, téléphone bi, téléphone bi, ba seen maam bi doon nelaw, xaw a mel ni ku xelmati ci ay nelaw, daal di yeewu déglu attentivement. Bi mu dégloo ba noppi nag, ci la demee daal di leen boole foofee ca brigade de recherche. Ba tax na nag ñu jàpp kenn ki muy sëtam bi, waaye nag fekk ko ak téléphone bi. Ci noonee biñ ko jàppee net, li Yàlla di def rek, téléphone ba sonné. Bi mu sonné, ñu gis ni xale bu jigéen bi mooy woote. Ci ginnaaw noonu sax lañ koy xamal ni jàpp nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy saay-saay yi. Kookee nga xam ne nag jàpp nañ ko di sëtu maire bi, moom ci boppam biñ ko jàppee rek, ginnaaw da doon xuloo xarit bi, moom bëggatoo dem moom dong. Ci la leen joxee turu ki mu àndaloon, waaye nag waaja moom tamit teg nañ ko loxo. Muy mbir mu doy waar, ñu tamit nekk mbir mu raar, ndax en général da nga daan gis maam buy nëbbal sëtam, maam boo xam ne sëtam day def lu ni weng mu nëbbal ko, waaye maam ji de xam naa ni du maam yooyu. Ñu ne nag amoon na ay jaxasoo ci seen biir, ndax kër ga moom nee nañu ca coow la ñu dëkk, muy kër goo xam ne daal mu ngoog mooy këru Sénégal yi rek. Waaye nag waaja moom it teg nañ ko loxo. Ñoom ñaar ñëpp nag bi ñu leen tegee loxo, weddewuñu dara ci liñ leen di tuumaal. Daal nañ leen placé sous en garde à vue déjà, waaye nag li ñu leen di toppee moom mooy wàllum association de malfaiteurs, muy mbooloo mi nga xam ne dañuy def ay ñaawteef, waaye tamit di sàcc, di jug xaaju guddi di sàcc, di nangu, di xoqatal ñenn ci ñi romb, waaye tamit di ay nit ñoo xam daal tax nañu ba askan ba foofu amuñu jàmm. Waaye fi ne nii daal daan nañ leen làq jant ba ñu nga foofee ca nungu siin. Ñëpp nag daal di jaaxle ni waaw, lii nan la mën a nekkee? Waaye nag mbokk yi, maam ja de daal dinay wane li nga xam ni moom mooy acte patriotique, mooy loo xam ne daal ku patriote daal moo koy def. En tout cas gis koo xam ni def ko tu ñaawteef la, donte ci yow la bokk, nga boole ko, loolu day am. En tout cas il faut sénégalais yi jël exemple ci maire bi. Ah, maire bi daal bravo lañ koy wax. En tout cas dina tax nag sàcc gi wàññeeku. Leneen li mbokk yi, dañ naan coow ba Italia, su ko defee Ñu daal di indi leen mbir mu doy waar di ab Sénégalais boo xam daal du ñu wax turam, waaye nag dañ ko placé en résidence surveillée foofee ca Ravenne, foofee ci Romagne, Italie la nekk. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal war na taxaw ak àttekat bi, moom nag waa ji nee nañu dafa xët li nga xam ne moom mooy yoon, maanaam dañ ko tere woon mu jege benn doomu aadama boo xam ni nee nañu kooku ci boppam sax moom moo ko tëjlu woon ci ginnaaw bi nga xamee ni daf koy xoqatal, waaye tamit sonal ko lool, tubaab di ko wax harcèlement. Bracelet bi nga xam ne takkaloon nañ ko ko moom suspect bi ci tànk bi daal dinay indi ay firnde muy mbir yoo xam daal xew na, ndax bracelet yooyu bu ñu ko takkee sa tànk yi, soo defee li nga xam ni moom lañ lay tere daf koy feeñal. Le 14 avril bi nag ci ngoon gi la police daal di gis signal bi nga xam ne dafay wane ni waaja moom jege na lool ki nga xam ne moom lañ ko doon tere foofee ca localité bi, te dañ ni ko woon kii bàyyi ko mu dem yoonam, bu ko xool, bu ko gestu, bu ko sax jege, dafa am distance boo xam dañ ni la nang fa yam sa diggante ak moom. Waaja nag nee nañ da koo mujjee xët te doomu Sénégal la, waaye nag waajoojee daal di nay teg ay lay, nee na rek ba nga xamee ni dafa yëg ni ki nga xam ni moom mooy ki ko tëjlu dafa amoon dese, nee na dafa demoon rek ngir mën koo jaale. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy ci jaal googu daal moom waaja tegaat nañ ko ci loxo, parce que dañ ne ko woon bul jaale, bul remercier, bul seeti, bàyyi ko tout tranquille. Waaye nag gis nañ ni rek amul benn pëccëxoo, amul dara loo xam ne def na ko lu ñaaw. Waaye nag policiers yi dañoo gis ni rek ki nga xam ne moom mooy waa ji daal dinay doon ki nga xam ne dafa dëgër bopp, noonu lañ ko mën a tuddee, ndax dañoo gis ni demam googu nag am na lum ci jublu woon. Waaye nag li nga xam ne moom la mën a wax rek comme pour setal boppam mooy loolu. Waaye nag ñu ni waajoojee dina dellu foofee nag janook ñi nga xam ne ñoom ñooy yoon foofee ca réewum Italie. Muy mbir mu doy waar bi nga xam ne daal yaakaar naa ni jar na taxaw seetlu moom it, ndax nit ki bu fekkee da nga def li nga def ba ñu àtte la, buñ la àttee nee nañu ba tegal la ay charte, charte yooyu respecté ko mooy gën a yomb ci yow que ñàkk ko respecté, ndax boo ko respecté wul mën naa indi ay jaxasoo, mën naa indi réeroo, waaye tamit mën na laa indil yeneen i jafe-jafe yoo xam daal mënoon na ñàkk. Waaye daal li doon gën moom mooy mu daal di moytu ki nga xam ne moom lañ koy tere, bu ko jegee. Yenn saa yi nga gis sëy boo xam ne bu ñu demee ba ca biir ab musiba xew ci, dañ lay teg ci condition yu ni mel. Kii nag ki ñu ko doon tere la jege, ba tax na nag foofee ca Italie ñu koy daan. Donc ñu jubali nag ci prison de Mbacké, foofu la ñuy ndar keppee, muy rek mbir mu doy waar di benn waaj yoo xam ne daal nee nañu moom waa ji Sakhir Diop lay wuyoo. Sakhir Diop weer a tes moo des mu génn, benn weer moom moo tee mu génn. Waaye nag waaje nag da doon jéem a daw. Loolu sax dafa jaaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mag bu Mbacké, ndax maison d'arrêt et de correction bu Mbacké daal dinay nekk bërëb boo xam ne dañ fay denc ñi nga xam ne dañ leen di tuumaal, ñenn ñi tamit dañ leen di jàpp ci ab mbir. Benn détenu moom fexe na ba rëcc ci établissement pénitentiaire bi, waaye nag dafa tëbee ci terrasse bi. Ci ginnaaw noonu sax lañ ko jàpp ci ab diir bu yàgg boo xam ne waaja daw na ko di dàqanteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yeeg nëbbatu. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy xibaar yi, prisonnier bi mi ngi wuyoo ci turu Sakhir Diop. Moom nag dafa bàyyi ba ñu ni ko na dem nettoyer ay bureau foofee ca étage ba, ci noonee la tromper vigilance ci yenn gardien yi. Waaye nag waaja dafa jéggi balcon bi daal di tëb nërmeelu abbu mbooy mi ñam tànk yi ni mes. Waaye nag daa daw daw yu metti ba rëcc. Waaye nag foogoon na ni rëcc na rek, benn surveillant pénitentiaire moo ko gis ca saas ya topp ko. Ci noonee waaja daal di dugg benn kër gi nga xam ne moom la dendal ngir mën faa làqatu. Waaye nag mujj nañ koo teg loxo ca jamono joojee, ndax waaja moom ci boppam nee nañu waxuñu sax li tax ñu jàpp ko, waaye li nga xam ne moom la mujjee def. Waa ji nee nañu at la waroon a tëdd ci kaso bi, waaye nag bokk ci wàllum abus de confiance, loolu bokk na ci liñ ko jàppee. Waaye nag ñu ni waa ji def na lu tolloog 9 mois de détention, kon xam naa ni benn weer ba ñett fi ne nii lañ ko doon bàyyi mu génn. Waaye nag mbokk yi, mujj naa yàqal boppam, ndax waa ji dafa doon jéem a rëcc ci ginnaaw bi nga xamee ni 3 weer dong moo ko desee woon ngir mu mën a génn. Muy rek li nga xam ne moom mooy purger avant, muy peine bi nga xam ne war na ko purger daal. En tout cas ñu ni rek jeexoon na presque, waaye nag mise en cause bi daan nañ koy teg loxo ba yóbbuwaat ko foofee ci commissariat urbain bu Mbacké. Muy rek beneen procédure judiciaire boo xam ne dinañ koy fas yéene ubbi jëmale ko ci moom. Muy rek mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Waa jooje nag bu ñu ko laajee Bokk na ci li nga xam ne ñor na leen ñoom takk der yi mooy lan moo waral mu rëcc ak ci yan anam la ko defee. Muy mbir mu doy waar, mbokk yi, xewee ca réewum Sénégal. Kon mbokk yi ak xarit yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers si ginnaaw bi suñu revue de presse. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci yéen, di nuyu nag ñi nga xam ne nag mënuñoo ñàkk di leen nuyu toujours, nee naa leen ci suñuy biir émission, muy rek ñi nga xam ne dañuy topp, ñii di ñu toppee ci biir réew mi, ñii di ñu toppee ci yeneen i réew. Waaye tamit loolu leen ci mënti dégg, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni rek mbëggeel rek moo dox suñu diggante. En tout cas maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyow ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf, sama gaay yi.